Réew mënul doxe noonu. Donc ndok bu nga xamee ne am na ñu mel ne Abdourahmane Diouf ñuy commencé gis loolu, mais ñun suñu yoon nag nekkul seen këral. Waaw, ñoom seen xuloo, seen ngéeroo, seen ŋaayoo, seen mbiru bopp la.
Mais est-ce que du am jeexital ci état li ñu leen dénk te moomuñu ko?
Mais c'est clair que dana ci am malheureusement njeexintal, parce que li ñu gis mooy ñii ngi gas, ñii di suul. Léeg-léeg ñu dégg ñu ne ñii jëm na ndeyjoor, ñii jëm càmmoñ. Kii wax lii, kee wax la lee. Réew mi taggatémbe, mbir yi taggatémbe. Bañ fi toogee ba léegi teguñu benn première pierre. Bañ fi doogee ba léegi mbooleem luy chantier mu ngi taxaw. Ba ki dem laa dégg meeru Daarul Moxti bi fu ma dëkk, muy wax ci benn vidéo mu naan mais chantier yi ñu commencé woon Daarul Moxti 2023 2024, muy benn corniche bu ñu fa waroon def, ay pavage yu ñu fa waroon def, ay tali yu waroon jóge Daarul Moxti dem Arafa, jóge Daarul Moxti dem Diwaan Sila ba àgg ba Ndindi, ak yeneen projet yu nga xam ne état bi da ko amoon, mais dañ ko arrêté te boobu ak léegi reprendre wuñ ko. Te loolu moo xewee Daarul Moxti, noonu la xewee ci yeneen gox ak yeneen gox, yeneen gox. Maanaam ñoom mi fi toogee lu jege 2 at boobu ak léegi demuñu dikkuñu. Mbir yi avancé wul, mbir yi doxul, dëkk bi gën a metti, dëkk bi gën a dëgër, kenn amatul dara. Ah, lu mu metti woon rek bi fi président Macky Sall nekkee, tey la waalo gën a ay. Te loolu ñëpp mën nañ koo seede. Loolu nag yorul réew, te bu ñu leen di fal ñu pour loolu. Ñoom dañu laaj réew mi ngir ne bu ñu toogee feek 3 weer, Barça ak Barsàq bi dañ xale yi ñibbi si leen, ñu wutal leen liggéey. Léegi ñu leen xale yi toog leen di ñu yónnee xaalis ay euro bon diaspora.
Diaspora bon.
Yaa ngi dégg, diaspora bon. Alors dañ doon wax naan bu ñu toogee nangam ak nangam day am lu nekk ñu diggee ko, mais bi ñu toogee léegi defuñu fi dara. Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, defuñu fi dara. Du caaginu opposition la ñu bokk moo tax ñuy waxee noonu. Parce que ñun lu ñu bokk bokk opposition, objectivité moom la ñuy bëgg a am.
C'est important.
Te bu ñu gisee ñu def lu nga xam ne baax na, du ñu hésiter pour wax ne li ñu def baax na. Mais ay la yéwén bi ñu fi nekkee léegi, defaguñ fi dara.
Alors yeneen pratiques yi ñuy gis avec ce nouveau régime bokk na ci, te loolu yàgg nañ ko xeex, mais malheureusement mi ñu ngi koy gis ba léegi, bokk ci ay journalistes yu ñuy teg loxo, di leen arrêter, di leen brutaliser, ay signal yi ñuy couper. Loolu ñu xeex ko fii, jàpp ne deñ na ak ku mën a ñëw, mais ñu nekk di ko dundaat. Alors naka nga jàngatee situation bi ñu dund entre jeudi et vendredi, diggante arrestation Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall RFM?
Mais c'est gravissime.
La question des libertés.
Non, mais non, je pense que de façon générale, Mohamed, këru taskatu xabaar yi fi mu toll nii, nguur gi su pexem joyee, en tout cas presse privée bi ñëppay tëj bu pexem joyee, ndax mënuloo d'abord yow loi bi wote ne dafa am une aide destinée à la presse, nga bloqué ko. Convention yi nga xam ne këru liggéeyukaay yi dañ ko daan am ak gouvernement bi, ngay tànn ki ngay jox ak ki nga dul jox. Maanaam defoo ko ci kaw transparence. Ensuite ngay yëkkati ay discours naan damay xeex tel organe, damay xeex tel organe, te nga nekk premier ministre. Loolu yow boo ko waxee, waxuma la yow, waaye ministre dootu ministre dañ leen di xeex. DG yi dañ leen di Dañ leen di xeex.
Oui.
Parce que parole bi quand même, c'est une parole très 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 forte. Mais buñ ca yemoon ci loolu ñu wax, mais léegi boo ubbee sa rajo wala nga ubbi sa télévision wala nga dem ci sa page feneen di fa wax, xamal looy bind, ndax boo mal traduire benn mot français sax ñu jàpp la. Maanaam jàpp yu nga xam ne duñu ko teg fenn. Dem ba jàpp yooyu sàppi nit ñi, ay chroniqueur Abdou Nguer, Badara Gadiaga, ah, avant ñoom Moustapha Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu jàpp leen rek parce que dañu wax, tëj leen. Ñu ne loolu doyul, léegi nag ñiy bañ léegi journaliste di interviewer nit. Waaw, mais yow journaliste, yow tey boobu mu faj ba ne amul possibilité interviewer ma.
Dëgg yàlla.
Fooy jëlee information?
Quand même.
Ñu ne léegi journaliste bi amul droit parce que Madiambal Diagne a maille à partir avec la justice, Ma nga France, yow amoo droit interview ko, laaj ko. Mais on est dans quel pays? On est dans quel pays? Journaliste bi, fu mu mën a amee information bu nga xam ne c'est d'intérêt général, Da koy jëli.
Da koy jëli.
Amul benn professionnel, à commencer par toi, par Massamba, par Mademba, bu nga xam ne professionnel nga, jamono yii ñu toll nga mën a am un excellent client qui s'appelle Madiambal Diagne, doo ko jël. Amul sens. Ku ko def rek doo professionnel. Te Madiambal, li muy wax nga d'accord ci ak nga bañ ci d'accord, mais boo ko tegee nit ñi déglu ko. Te ñoom xamuñu ne la ñu def dafay yokk audience Madiambal Diagne, parce que ñu ko bëggul woon déglu sax, finalement bi ñu déggee gars yi di dem nañ ci YouTube bi.
Ba xam lu muy wax.
Ba xam lu muy wax lan la, ndax lan moo tax gars yi bañoon mu wax. Dem nañ ci YouTube bi déglu ko. Moom ma nga France, mu ngi jàpp, mu ngi xeex ak ñoom, parce que man gëm naa ne Madiambal ay dafa daw. Man jàpp naa ne dawul. Madiambal ci stratégie xeex la nekk. Te moom galgal bi mu leen roof, bala ñu ko roppi dana yàgg de. Te lii ñu def barki démb, ñëw fekk Maïmouna Ndour Faye muy teg émission, ay takk der jóge fa, dagg émission bi, dagg signal bi, jàpp ko, yóbbu, garder ko pendant des heures à la gendarmerie. Ca suba ga Babacar Fall invité ko, gars yi ñëw fa, jàpp ko, menotté, yóbbu. Mais c'est du n'importe quoi. Loolu monsieur xew. Arrêté nañ fi ay signal, dëgg la. Mais benn policier musuma gis benn policier dugg si rédaction, jàpp journaliste, menotté, yóbbu. Man tey laa koy mos soo gis.
Ak ay armes.
Waaw, ci ñu nga xam ne dañu waxoon ne bu ñuy ñëw dañuy yokk liberté yi, dañuy yokk démocratie bi, dañuy yokk nangam, dañuy yokk nangam. Mais gis nañ ne tey recul démocratique la ñu nekk. Recul des libertés la ñu nekk. Dellu ginnaaw bu méttee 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 bu nga xam ne tey man mi nga xam ne dama may xarit bitim réew, am ay xarit Afrique, di jokkoonte ak ñoom.
Quand même.
Mais man bu ñu may poser question damay rus. Parce que nag am na lu nga xam dama leen ko bëgg a wax, mais ñoom ñoo koy xamal seen bopp. Dama ciy rus, gàccee laa ciy àndal ak ñoom fi ñu tegoon suñu réew.
Sénégal fa mu newoon.
Fa mu newoon.
Ah, kon ci gisin ci biti réew, Sénégal dafa
Mais c'est clair, mais c'est clair, mais c'est clair. Yow da ngay jël ñaari journaliste ñu jàppale ñu leen jàppe parce que dañ doon interviewé, mais ça a fait le chou gras de la presse internationale.
Oui, tout le monde en a parlé.
Tout le monde en a parlé. Loolu nga yaakaar ne du yàqu der. Xaaral ba classement bi ngeen di def, Reporters sans frontières wala xaw ma lan, xaw ma seen indicateur bi, xaaral ba mu ñëw. Sénégal dina dellu ginnaaw ba bett nit ñi, alors que ñii sont des jeunes. Ils ont tellement subi d'injustice pour selon ñoom, ils ont tellement été arrêtés, ils ont tellement été bâillonnés que jàppoon naa ne ñoom bu ñu ñëwee côté boobu moom kenn du ci am loolu.
Daañu ko régler très bien. Alors sànq yaa ngi ko doon lim, monsieur le ministre, jafe-jafe yi Sénégalais yi di dund, seen pouvoir d'achat bi nga xam ne daanaka existé tul, ñu ñëw yokk leen ci taxe 1% yi, feebar vallée du Rift bi, nord bi, jafe-jafe yi Sénégalais yi di dund, déguerpissement yi. Mais comme solution, on nous sert benn terra meeting.
Oh, xam nga, le sens des priorités, état daf ko war a am. Tey jii du ci ñoom, du heure giga meeting ak terra meeting wala quanta meeting, du heure boobu. Te nag ma wax la leen, moom keroog bi mu ne day def importante déclaration, muy yow muy man xaaroon.